Sénégal daf doon jouer ak Brésil, mais li gën a garaaw, Sénégal 53.1% la am, 53% possession ci bal bi. Brésil am 49, 46. Dafa mel ni ci ball possession Sénégal a ëppale, waaye possession bal bi Sénégal gardé ba am 54% daanaka amalu ko benn njëriñ, benn njëriñ la amalut Sénégal. Amalut Sénégal benn njëriñ, parce que nga jouer match, possession de balle yaa ko amee, créé woo dara, loolu moo gën a nekk faiblesse ka nga am 30% possession ci bal bi, dugal ñetti bii. Bu ngeen demee ngeen seetaan Tottenham versus Manchester United ci Premier League bi, Manchester ñaari tir cadré la am, ñaari bii, ñaari yëpp bopp la. Benn bi Casemiro, benn bi Bryan Mbeumo, ñaareel bi Matthijs de Ligt bi match bi di waaj a jeex. Ñaari tir cadré, ñaari bi. Gis nga possession de balle boo ko mënta transféré ci ay occasion de but, loolu échoué la. Kon tey match Sénégal Brésil, Sénégal dafa échoué, Sénégal dafa échoué. Léegi nag Carlo Ancelotti, expérience bi mu mënee Pape Thiaw dafa feeñ tey. Ndax Carlo Ancelotti dafa digal joueur mi ñu bàyyi Sénégal gàddu bal bi, su ko defee Sénégal di tappale ci bal bi, am njaay indi jóob di tappale, temps bi di dem, Brésil di ko execute ci occasion yi. Brésil soxlul bal bi, occasion la soxla. Sénégal mënta créer occasion muy ndax la soxla. Sénégal mënta créer occasion muy ndax la soxla. Sénégal mënta créer occasion muy ndax attaquant bi créer occasion di ko perte moo gën ci dul créer. Nicolas Jackson bi créer occasion di raté moo gën ki dul am occasion, parce que boo ko amul doo raté bay dugal, te ci li ngay raté ngay dugal. Léegi nag tir cadré yi am ci match bi, Sénégal tey ay gaynde leen, mais gaynde yu amut bëñ leen. Sénégal tey gaynde yu amut bëñ leen. Li ko waral mooy Sénégal 11 tirs la ñu dóor, benn cadre la ñu am, te boobu den koo for. Ederson moo doon paas mu juum, ñu jël ko ñaf ko ci poto bi. Benn tir cadré ci match boo am 54%, maanaam 53.9% point 1 ci match nga am, nga dóor sa bal bi mu jublu ci kaay 11 fois, benn rek a laal poto bi, benn dugaloo dara. Mu jublu ci kaay 11 fois, benn rek a laal poto bi, benn dugaloo dara. Mu jublu ci kaay 11 fois, benn rek a laal poto bi, benn dugaloo dara. War a jouer ngir topp Ousmane Sonko, ndax moo tax ma téléchargé xbet, te bis ni ki tey man sponsor officiel xbet la, ndax Sonko rek laay topp. Mu ne dañoo soxla xaalis si carte gi, muqi meeg sàngara si pour defar réew mi. Man nag bugguma ci sàngara si, bugguma ci muqi mi, waaye carte gi moom teg xbet bi moom man fekk naa ci Sonko. Code neuf bi rey nañu nag Sonko. Yaa ñu wax ne xbet danga soxla mu dugal alalam ci réew mi. Yow Sonko yaa ko wax ci stade bi, yow mu sell mi, ñu di la topp ba teg code neuf ñu perte. Na nga wax ci ñun nag. Code neuf bi rey na ma tey, code neuf bi, te Sonko ma ci dugal. Sonko moo ma ci dugal, ndax dafa soxla xaalis ci xbet pour mën a dem. Man ma teg code neuf, ma ne Seydina Ousmane teg code neuf, ma ne Seydina Ousmane teg code neuf, ma ne Seydina Ousmane.
Ndax moom mu sell mi ñuy topp mënoon nañoo wax ne carte baaxul, mais moo ne dafa soxla xaalisi carte pour defar réew mi. Ma teg suma 200 000 cote neuf. Man fu mu nekk ni neuf ci boppam laay bañ a dégg, bay digg bañ a dégg cote. Xanaa ñu téléchargé xbet rek nag di xaar yeneen match yi pour jàppale Sonko. Man moom patriote laa. Man Sonko bu joxoñee ma ne ko nii la, bu ne weex na ma ne ko tal, bu ne ñuul na ma ne ko kukk, ndax mooy ku sell ki. Cote neuf xaw na ma rey. Kon nga gis ne Sénégal tey ci matcham bi ak Brésil, 11 tirs cadré la def, tir benn cadré la am, 11 shots, one on target képp, match bi jeex. That's useless. Sénégal tey dañoo mel ni gaynde yu amul bëñ te duñ màtt kenn. Gàddu bal bi paasoo ca kanam, defoo profondeur bu garaaw, sa attaquant yi kenn tojul ngay am. Gis nga, in football, sideways pass, ngay pass ci côté yi ak ci ginnaaw will never take you forward. Louis van Gaal, looloo tax Manchester United dàq ko. Ten Hag moo tax Bayer Leverkusen dàq ko te yàggul. Football dëgg, passe profondeur moo ko yor ak passe buy développer attaque, mais am njaay indi jóob di tappale pour fans yi am lu ñu wax, c'est pas loolu, doxul. Mais contraire ci beneen boor bi, Brésil 14 tirs la def, 6 cadré. Kon Brésil, gis nga, 55% ci ay occasion daf ko raté, mais 40% dóor na ko mu jub, ñaar dugg na, mu gagné match bi. Football sans but is not entertaining. Moo tax histoire football ñu ne Dortmund ak Bayern ñooy match bi gën a entertaining sans but. Yi dañ koy fàttale ko, Guardiola moo fa nekkoon ak, non, du Jürgen Klopp, Thomas Tuchel mi nekk entraîneur u Brésil. Du Klopp de, Thomas Tuchel ak Jürgen Klopp ak Pep Guardiola. Kenn ku ci nekk am nga plus de 20 tirs cadrés, mais dara duggul. The most entertaining goalless draw in football history happens in Germany. Dama ne Brésil 14 tirs la am, 6 cadré, dugal bi ñaar la dugal. Sénégal 11 tirs, benn cadré, ci poteau bi la dal te gardien baa juum. Lii disaster la, lii nattu la, lii musiba la, den ko war a wax teg ci baaraam. Xam ngeen lii nan naa leen ko mën a jàngatale? Position yi sénégalais yi seen joueurs yi war a monté wu pour mën a dóor mu dugg, kenn taxaw ci. Xanaa xamoo football ñaar rek mooy football: good positioning and good timing. Taxaw position bu baax ci heure bu baax rek kay football. Xool leen Messi, ñëpp dañuy daw muy yekki-yekki. Gis nga bu ñi war a cross the ball, buñ dawee ba sës, défenseurs yi sës, soo centré ci ginnaaw ki nga centré day am camp yi. Lewandowski, saa yu ñuy paas day daw ci ligne bi ngir bañ a hors-jeu, booy teg mu teg tànkam dugg. Lewandowski, Harry Kane, Luis Suarez, Inzaghi, Shevchenko, ñii dañuy daw position, booy dóor benn bal la ñuy laal. Yéen a ngi fàttale ko Hugo Sanchez, yéen a ngi fàttale ko ñoom Gento, yéen a ngi fàttale ko ñoom ma sa Sali Tissier, yéen a ngi fàttale ko ñoom Haaland. Ñooñu nga xam ne dañuy daw rek teg, dañuy daw rek teg. Kon football ñaar rek moo ko yoran: position bu baax ci heure bu baax. Heure bi su dee midfield nga, milieu de terrain, bu sa attaquant dawee rek, heure bi baax na, defal passe profondeur, ñaari yoon leen koy laal mu dugg. Même gardien boo téyee bal, sa attaquant buddee ko, defal passe ca kaw, ñaari yoon leen koy laal mu dugg. Football lii képp la. Cristiano Ronaldo bam gaañoo mu xam ne mënta sotti, dafa changé football am, di daw ci heure ak position. Moo tax moo ëppale bii ci histoire football, moo ëppale bii ci histoire football.
Mais Sénégal tey seen position baaxul, moo tax mënuñoo am tir cadré. Seen tir baaxul, même ci dóoru ñuy dóor sa amul pression. Xoola Ismaïla Sarr, bal bi ñëw nga ne wiccax sa tànki gauche, mel ni ku bëgg a rëcc ci bal bi. Mais c'est pas normal, loolu mënul dem. Tey Sénégal pression sax amuñ ko ci bal bi, maanaam dóor dóoru xol mu leer na ne kii day dóor pour dugal, ñoom dañuy dóor pour mu dem. Pape Matar Sarr jël tubéem bi wàccee ko ci tuunam gu sew gi, mel ni man. Il faut joueurs yi xam ne star leen gaa, yes, star leen, mais dañu war a respecter équipe nationale bi, maillot bi. Yu yëfi Lamine Yamal yooyu am 17 ans mënuñ koo may ci joueurs yi de. Da ngeen di takk seen tuba yi, takk seen maillot yi, les lions de la Teranga, ngeen def yëfu gaynde. Ay yambar yambar yi ñii di ñu wan ne star ngeen. Hey, soo nekkee star ci sa équipe nationale, da ngay footballee xol, mel ni ku war a dee, xam ne drapeau leen la jox, drapeau leen la jox. Tey Sénégal dañu football sans confiance, amuñ benn confidence ci seen bopp, kenn xamul lan la rek. Brésil jàpp leen mel ni xale bu góor bu jeeg bu jàpp jeeg rek, relli relli, tulli tulli. Rodrigo mel ni moo dàq football ci àddina, Vinicius mel ni moo dàq football ci àddina. Ñoom Migayes amuñ benn pression. Adesin di fo ci camp yi. Ah, jugee ci loolu, Bruno Guimarães, Casemiro mi nga xam ne màggat la, di am temps libre bay wàccee bal bi ci milieu terrain di dóor mu dugg. Yow défenseur yi di ŋàllee ko mel ni ku war a tëddee. Li pour lan la? Benn joueur Sénégal buñ ko doon jënd, kenn rek ay jarte, muy Alaaji Ilimaan mu sell mi. Te moom tey décision am ñett bon na ci. Benn bi den koo pel ba occasion de balle la. Attaquant buy perte balle ñu lay waaj a dugal, football accepté tout loolu. Ah, Koulibaly xol baa ngi fa, jom jàng fa, mais dafa màggat, dafa diis. Bu xalaatee la mu war a def, tànk yi du répondre. Ndax Koulibaly la ñuy yaakaar Coupe du monde pour mu janganteeg wa ñoom Messi? Ndax Koulibaly la ñuy xaar pour mu jonganteeg ñoom Harry Kane ci Coupe du monde bi, pour mu jonganteeg waa Maroc ci Coupe d'Afrique bi nii? Non, war nañoo seetaat équipe bi, mag ñi yor cosaanu équipe bi di toog ci banc bi, may xale yi, parce que football léegi nekkatul. Est-ce que xam ngeen ne position 10, maanaam lu ñuy wax galaxy number 10 wala luxurious number 10, dee na ci football? Football léegi lu ci bëri robot la. Da ngay gis ku mel ni Michael Laudrup nekkoon Barcelone, da daan taxaw di dicter football. Nga gis ku mel ni Mesut Ozil, amul doole, gaawut, waaye day dicter bal bi. Ñaari milieu six nga koy sampal, jox ko attaquant bu taxaw ak aile yu mën a daw, muy contrôler. Nga gis ku mel ni Riquelme, day get gàddu bal bi di cokki cokki, mel ni ku ci amul soxla. Nga gis ku mel ni Xavi, mën na téye di wër, di wër, di wër, di wër, mais benn passe lay def mu dugg. Nga gis ku mel ni Pirlo, meilleur milieu six bu mënta daw. Nga gis Valderrama, nga gis Blanco bu Mexique. Léegi Pedri dafa mel ni 10 yooyu noonu boole kook daw ak mën a dëgër, mais 10 yooyu amatul ci football. Léegi 4-3-3 la ñuy jam, ñëppay daw, ñëppay marqué. Pression ku ko dul teg ñu rey la. Cristiano Ronaldo moo dàq dugal, waaye équipe bu mu dem du ngeen jël dara, parce que bu dugalee ñu dugal leen, ndax bu ngeen defee pression day bàyyi espace vide, ñaari défenseurs yi am libre. Bu défenseurs yi libre, kenn ki day nekk 6, 6 bi nekk 8, 8 bi nekk 10, nga am ñaari 10, benn attaquant, dañ leen di dugal. Moo tax Chris yàq Manchester. Ñëwaatam Manchester dafa yàq Manchester ci football, ndax Ole Gunnar Solskjaer mu ngi doon def lu baax, bi Chris ñëwee la daanu. Sadio Mané moo doon Liverpool, ndax Mo Salah du track back, moo tax Trent Alexander-Arnold daan encaissé yu bari. Waaye Sadio Mané moo doon dimbale Andy Robertson, ndax Sadio day daw di wàcc, moo tax mooy meilleur ci 20 ans yii ni ginnaaw Liverpool. Sadio Mané, ñoom ñëpp moo leen mën. Da nga koy tollale Kenny Dalglish, Ian Rush. Waaw, ñi ngay tollale ak Sadio Mané moo mën ndey Salah téeméeri yoon. Mais Salah moo daan dugal parce que dafa selfish, du nangoo paas. Mais bi Sadio génnee la Liverpool daanu. Dañoo langaamu woon démb rek, mais tey mënatuñ dara. Sadio, il est meilleur ci Liverpool, moo doon seen xol. Sadio Mané, Virgil van Dijk.
Ñii ñoo doon Liverpool. Mais nag football léegi, kuy dugal rek yaay star bi, kuy def passe décisive yaay star bi, mais dafa am luy téye équipe. Sénégal nag tey seen match bi, seen décision yi baaxul. Te gis nga 11 jours yu toog ci biir di football, Pape Thiaw toog ci biti, ñu jël décision bu bon pendant 45 minutes, changé woo ko, yow doo coach bu mën. Pape dafa cuune tey. Bésu defet nag du bésu ndam, waaye faaw ñuy tibb erreur yi di ko critiquer ci xam-xam, ñu ciy jàng ndax équipe bi mën a baax, ndax amuñ lu mooy équipe nationale. Mënuma d'accord entraîneur bu toog di gis lu joueur yëpp dul gis pendant 45 minutes, ñuy jël décision yi bon, nga toog rek di xoole. Match bi jeex ngay reetaan ak a photo mel ni koo xam ne yow sa équipe nationale pertul. Passion bi nekkoon ci Aliou Cissé, buñ ko defee ci bopp tacticien, Sénégal mën na dóor ku ne. Aliou moom amoon na passion, am na rigueur, mais nag du tacticien. Pape Thiaw mii amul passion, amul rigueur. Équipe bu baax la donn rek. Xam nga ventilo buy daw, boo buddee courant bi day continuer di daw. Liñ liggéeyoon moo nekk di dem nii, mais liggéeyu Pape Thiaw gisaguma ko. Football nag, lu ma leen ci wax ngeen weddee ka xataraayu, mais da ngeen di dox ba gis ko. Bi ma leen ne Sadio jeexal na, ñëpp a doon saaga, waaye nangu ngeen ne sadaqallaahu lazim la dese. Ndax rigueur gi mu am, jom bi mu am, fayoot boppam, téye boppam, mooy dimbale Sadio. Mais ku maseloon jamono wàcc nga. Ma wax leen ne mënuma d'accord entraîneur bu toog ci biti, sa équipe am 11 tirs, benn cadre képp la ñu am ci international level. That is unacceptable. Kenn du accepter loolu. Pape Thiaw waroon na mën a def dara ci ay changement, waroon na mën a def dara ci changement tactique, ci changement joueur, ci changement formation, parce que ñàkk nga match bi ba pare, nga sauver honneur bi ci benn bii, nga sauver honneur bi ci leneen, nit ñi xam foo jëm. Waaye ñu dóor la 0-0, Brésil mel ni picc sa kaw, rill rill, nga rasu di toog. Lan la? Lan la? C'est pas normal. Même équipe nawetaan yii nii boo demee dañu raté occasion, su ko defee ñu mën a dul nag toog naan xon yi la xon ban xon nga taxaw position bu bon, weq bal bi mu dem, nga naan kon maanaam équipe nawetaan sax moo tene équipe nationale Sénégal li mu football tey. Équipe nawetaan. Équipe nawetaan da ngay dem nawetaan, occasion yi nit ñi naan wooy wooy sama ndey yee, mais bii pas occasion. 11 de départ Sénégal, ku ko xool xam ne lii mënta rey Brésil. Estevao, Rodrigo, Matheus Cunha, Vinicius. Attaque bi ñan ñoo nekk seen ginnaaw? Bruno Guimarães, Casemiro, ñaari mur défensif yi nekk Angleterre ak attaque bu kenn attanul. Vinicius rek a ciy tappale, Estevao du tappale, Rodrigo dafay bëgg a wane boppam pour amaat place Real Madrid, day mel ni ku war a lekk Sénégal. Matheus Cunha amul. Ousmane Sonko nañu xbet dafa soxla xaalisam, ñu dóor cote neuf ba pare perte. Xam ngeen lii moo tax man du ma jubóog Sonko. Te match amical international moom ngay préparer tactique bi ngay yóbbu te Coupe d'Afrique ak suñ boor. Novembre, décembre ñu dugg ci Coupe d'Afrique, nga def match bii, den lay ñeme, den lay yëpp. Boo demee Coupe d'Afrique, lii boo ko fa defee nii, ñun den lay rey de, parce que Coupe d'Afrique ñoo ëpp physique, ñoo gën a manqué tactique, te football direct la, daw cër mbëkk dugal défense. Compétition la di sept match nga jël Coupe du monde, sept match nga jël Coupe d'Afrique. Match tey bi baaxul la. Léegi nag ci biir box bi mooy phase de surface bu 18 bi, noonu la tudd, 18 yard box, fi nga xam ne boo fa laalee nit penalty la. Sénégal dañoo meloon ni ndox mu sedd mu ñu dugal ci frigo galaase leen.
Sénégal 22 fois la laal bal bi ci surface su Brésil, laal ca poteau bi benn yoon. Man tey match bi dama ko seetaan, dama ne non, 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 lii musiba la. Benn yoon la Sénégal laal poteau bi. 11 joueurs Sénégal yëpp pendant 90 minutes, 22 fois la ñu laal bal bi ci biir surface su Brésil bi. Te bul fàtte ne ñoo am possession de balle 54%. Possession yi kon fan nga ko doon laale? Ci sa biir surface. Te football nekkoo en danger bu sa gardien nekkee position, fekk bal bi ñëwut sa surface rek nekkoo en danger. Moo taxoon Johan Cruyff ndeysaan mu ne li gën ci défense mooy téyel bal bi, fekk mu ngi ci yow rek duñ la dugal. Moo tax mu doon tactique, fekk yaa ngi téye bal bi duñ la dugal. Sénégal nag dafa xam ne mënta gañe tey, mënut dara, mu bañ ñu dugal ko, muy tappale ci bal bi. Moo tax gañe neen ko 2-0. Dugg neen ci surface su Brésil bi ay yoon, dëgg la. Loolu dafay wane ne am na structure bu fa nekk, dëgg la. Waaye nag structure bi amul finition, ndax yow football nga ba dem ci biir box Brésil bi, laal nga fa bal bi 22 fois, mais mënoo def dara. Gaynde gu amul bëñ, mënoo màtt yàpp, mënoo maccaat. Ba pare Sénégal dafa am lu équipe bi manqué te bàyyiwu leen ko xel, mooy ren di jéggi, killer instincts, lu mel ni Mbaye Diagne, attaquant boo xam ne xamut gat. Gis nga Mbaye Diagne ak ndongam lu gudd loolu, aayut de. Mbaye Diagne aayut de, mais buteur la te day dugal. Mbaye Diagne moom bëriwut bagage, aayut. Wax dëgg Yàlla nag, bëgg naa ko trop, neex na ma ngir li mu bëgg sërëm bi. Man fan su Mbaye Diagne laa, aayul, mais buteur la. Loolu la ñuy wax killer instincts en anglais, killer instincts, koo xam ne mënu dara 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 waaye day dugal. Sénégal dafa manqué Mbaye Diagne. Seen attaquant yi bëri doole, mën a daw, ki soxlawuñ loolu. Killer instincts la ñu soxla, koo xam ne du def dara. Mën nga seetaan match bi 40 minutes doo ko gis, waaye bu ñëwee ci moom mu mel ni Chicharito bu Manchester United, mu mel ni Inzaghi, mu mel ni Walter Pandiani, mu mel ni Mario Jardel ba nekkoon Sporting Lisbonne, mu mel ni attaquant yooyu daal, Olivier Giroud. Mënoo dara dara dara, waaye lu ñëw da ko cay def. Lii den ko soxla ci équipe nationale Sénégal. Yanka Dava Soccer yi, maanaam ñii den leen soxla. Mënuñ dara mais dañuy dugal. Sénégal amuñ killer instincts. Tey buñ ko amoon dinañ def dara. Yéen a ngi fàttaliku Trezeguet, yéen a ngi fàttaliku Bierhoff, aayuñ mais dañuy dugal. Bu leen tudd Van Basten, kooku dafa mënoon football mën a dugal. Maa ngi lay wax ñi aayut te mën a dugal. Massé Mbaye Diagne duñ footballeur mais buteur leen. Bu leen ci boole Gabriel Batistuta, kooku dugalee na nu ne. Bu leen ci boole Nazario da Lima Ronaldo, bu leen, déedéet, bàyyi leen rek. Sëriñi nante bi dafa polyvalent. Bu toogee ci diine nga nangu, mu toog ci katt mi nga nangu, mu toog ci politique nga nangu. Tey football laa leen indil, toog leen déglu. Dafa am ñu mënul football mën a dugal, am ñu mën a football mën a dugal, am ñu mën a football mënuñoo dugal. Loolu du benn. Yéen a ngi fàttale ko Bafétimbi Gomis, mënul dara te day dugal. Mënul dara te day dugal. Kon dafa am ci ay joueurs Sénégal loolu la manqué. Burkina Faso amoon neen joueur boo xam ne ngaama mi comme bu fas, Banse la tudd, Ponce xaw ma Banse, mënu dara dara dara, waaye bu match bi ñàngee mu génnee ci Burkina Faso. Sénégal amuñ joueur boobu, neen ko wëri ba gis ko, buñ ko gisee mbir mi dem. Léegi nag fi may meree Pape Thiaw tey di ko ci critiquer ci xam-xam mooy entraîné wul joueur mi ci décision finale la. Football buy passe bu rafet, buy mbëkkante ak lu mën a doon, décision finale da nga ko war a am. Gis nga en 2004, 2005 Dafa am benn coach entraîneur bu Chelsea indi. Coach entraîneur bi nag, bi mu ñëwee mu ne: "Man gëm naa ne maay the special one." Ñu ne dafa arrogant. Mu indi John Terry, Carvalho, xoolal ñoom Lampard, indi leen. Mu ne Abramovich na ko: "Attaquant laa bëgg." Mu ne ko: "Shevchenko mu ngi fi, Mateja Kezman ba nekkoon Hollande doon ko rey mu ngi fi, Fernando Torres mu ngi fi." Wax attaquant. Mourinho na ko: "Déedéet, bugguma loolu, indil ma Drogba." Mu ne ko: "Kuy Drogba?" Mu ne ko: "Bu laaj, woowal Marcel." Boobu Pape Diouf sénégalais moo fa nekk. Mu ne ko: "Lu ñu la wax jëndal." Drogba ñu ngi ko jëndee woon même pas 1 million, ñu ne 24 millions. Mu ne ko: "Bul waxale, jëndal indi." Mu ne ko: "Kuy Drogba?" Mu ne ko: "Jëndal indi." Bi mu indee Drogba, Mourinho leen rek la wax. Dafa xacc Drogba ba mu ñëw, mu ne: "Yéen ñëpp yéen a ngi may xool." Ñu ne waaw. Mu ne: "Buñ leen dugalul, kii dina dugal." Xam nga teg na Drogba charge. Mu wéet ak Drogba na ko: "Yaa ëpp doole, yaa leen sut, sa góose moo mën ñëpp, yow yaa mën ñëpp, demal nga taxaw, defal lu la neex, loo def bëgg naa, yow xam naa ne di nga ma jox bii." 2004 fekk Manchester United ak Arsenal rek ñoo doon gagné ligue bi, kenn du gis. Arsenal bëri ay français, ñoom Pires, ñoom Petit, ñoom Vieira, ñoom Wiltord, ñoom Thierry Henry, ñoom Giovanni Van Bronckhorst, ñoom Belletti, ñoom ñëpp ñu ngi bari foofu. Manchester United am di class of 92. Non, football neexoon na jamono boobu. Manchester, yow xoolal kii di ma tuddal Nasri. Boobu Nasri dafa juddoogu, doo ma bàyyi rek. Boobu Manchester mu ngi xaw a rey nit ñi. Mourinho ñëw foqati ligue bi ci ñoom ñaari yoon. Kenn gisul am point yuñ mësta am, dugaluñ leen lu mooy 12 bii ci benn saison. Boobu Dennis Bergkamp tànkam yi comme piano, soo ko joxee bal nu ko neex la koy téye, bu paree day sànni. Ray Parlour du sonn, Patrick Vieira du bàyyi, ñoo nekkoon ci digg bi, teg Bergkamp seen kanam. Thierry Henry bu ko neexee mu lagg ci gauche, bu ko neexee mu dem ci kaw. Pires ak Ljungberg du ñu sonn, du ñu bàyyi. Wiltord toog ci banc bi, bu bii mënta dugg mu ñëw. Boobu kenn attanut Arsenal. Jamono yi ma leen di wax nii, boobu maa nga nekk daara ja di sàcc di dem seetaani football. Kenn attanut Arsenal. Chelsea di xaw a rey nit ñi. Mourinho boobule dafa amoon Drogba, mais équipe nationale bi amuñu killer instinct striker, koo xam ne bu match bi méttee ba métti, xam nga ne bu ñëwee dafay dugal. Amuñ ko, amuñ ko de. Sénégal amuñ loolu. Léegi nag, le fait que Sénégal dugg ci surface su Brésil, laal fa bal bi 22 fois, créé ay occasion, def tiro bi 11, dugal benn, xam nga lan lay expose? Maanaam lan lay weer ci équipe bi, lan lay weer ci ñoom seen manki manki? Mooy ne seen wing si wing, xam ngeen wing mooy ñiy daw ci aile bi. Sénégal amuñ wingers yu bari. Xam nga Real Madrid bi ñuy jël ñetti Ligue des Champions, dañoo amoon Benzema muy lang ci kaw, nga am Cristiano Ronaldo, nga am Karim Benzema, nga am Gareth Bale, Kroos, Modric. Laajuñ leen lu mooy paas. Bu taxi yi déparé, da ngay am kuy laal bal bi, dañuy dugal par la force. Sénégal amuñ wingers yu bari. Iliman Lam dafay focc bal bi, yenn saa yi mu téye ko di duut. Jamono bi ngay duut, yaa ngi may défenseur yi di récupérer. Baaxul ci équipe nationale. Ismaïla Sarr moo ci tene, position lay daw pour dem dugali, mais Brésil tey dawuñ position pour dugal, dañoo ubbi défense Sénégal bi pour mën leen a attaquer. Moo tax tey seen ailier yi dugaluñ, dañ leen di ubbi naj sénégalais yi ci biir, jox ko milieu yi ñu dugal. Ku dugal? Matheus Cunha, Estêvão moo dugal ak Casemiro ci 35e minute. Sénégal amuñ ailier yu bari yoo xam ne mën nga ci tànn choix. Ailier boo xam ne leer na la ne dafay tegg défenseur, dafay centrer attaquant. Sénégal amuñ loolu ci équipe bi actuellement. Équipe nationale Sénégal fi gën a dox mooy milieu de terrain bi.
Défense bi ak góol bi yii moo gën a dox, mais seen ailier yi amuñ option bu bari. Loolu match bi tey bi ma ko seetaanee, dama ne Sénégal exposé nañ leen ndax amuñ ailier option yu bari. Lii booy football ak entraîneur bu mag, ñaari défenseur la lay tegal, dalay sonnal parce que sa ailier yi xarañuñ, mënuñ duut. Gis nga, bu ñu amoon Assane Diao, defar équipe bi ci moom, am keneen ku mel ni Assane Diao, ailier yi di dox, milieu terrain Sénégal, man ñeme naa koo teg ak Brésil, Argentine, ku nekk. Milieu terrain bi nii bu Sénégal, óolu naa leen nag, tout le monde doo leen dominer ci position, ëppoo leen doole, dàqoo leen passe. Pathé Ciss ak Pape gauche bi, Lamine Camara, Pape Matar Sarr, Idrissa Gana Gueye. Ah non, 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 milieu bi moom baax na, fa tabarkàlla, fa tabarkàlla, milieu bi baax na, awma ci problème. Mais option ailier la Sénégal am, option ailier leen am muy benn. Beneen bi, seen centre baaxul. Kañ ngeen mës a gis Sénégal seen bii jugee ci dawee nii, defar defar centre, gars yi mbëkk mu dugg ak yooyu? Dafay raar. Centre yi baaxul. Amuñu attaquant buy taxaw di xaar koo xam ne du bokk ci jeu bi. Équipe bu Sénégal, joueurs yi dañuy ragal a dóor parce que dañoo am charge ci seen biir. Su ma leen xoolee psychologiquement, day mel ni kenn ku ci nekk dafay bàyyi, kenn ku ci nekk dafay bañ a ñàkk bal bi. Dañuy respecter mbir mi trop. Yenn saa yi da ngay jël sa décision dóor bal bi. Boo dóoree, même bu jubul sax, yaa ngi encouragé keneen muy dóor. Mais yéen du ngeen tiir, yéen du ngeen centré, amu leen attaquant, seen wingers yi baaxuñ, they not clinical. Waaye yow fooy dugale? Sénégal biyam yu bëri, seetaat leen ko, erreur défense su opposition bi la Sénégal di exploité dugal. Mais sénégalais bu football jaay la doole, foqate la, fekk la fa nga toog, duma la duma yu nooy. Sénégal kum ko def moo ko ëpp doole, waaye bu footballeeg moromam loolu du am. Bu footballeeg moromam du am. Te pour nga nekk champion nag, da ngay duma say morom. Soo ñëwee ci gardien bi, maa ngi sant Mendy bu baax, di ko gërëm. Gërëmuma équipe bi de, Mendy laay sant di ko gërëm. Ndax Brésil seen gardien bi amul benn liggéey tey. Benn occasion rek la gardé, la save. Benn occasion képp. Mendy quatre occasion de but la gardé. Kon match bi 6 la woon, grâce à Mendy mu mujjee 2. Grâce à Mendy match bi mujjee 2. Tey bu fekkee Brésil reyut Sénégal, rendi ko, jàpp ko, torojo morojo ko rek, neen ko sante Mendy. Gis ngeen tey li xew ci match bi, benn sénégalais waru cee proud, kenn waru koo ndamoo, kenn waru koo tiitaroo. Li xew ci match bi tey baaxul. Dañ ci war a teg suñ baaraam pour équipe bi baax, ndax Coupe d'Afrique ci koñ bi, dañoo war a dem Amérique, yokk neen équipe yi, nga mën a génn surface sax, xam nga football dundaat ci dëkk bi. Mais laa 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 moom kenn fierul ci match bi. Même ñun Gambiens yi sax fieruñ ci match bi, parce que xam nga ñun Gambie amuñ équipe bu baax, ñun mënuñ stade bu baax bu suñ équipe footballé sax amuñ ko, dañuy loué ko àbbu de. Ñun Gambien dañuy àbbu stade de. Xam ngeen fu ñuy footballé? Maroc. Suñ stade bi baaxul, maanaam ñun suñ match domicile sax ci biti leen koy footballé. Benn joueur bu nekk Premier League leen am. Ñun mënuñ de. Bu fekkoon Gambie mën na, damay toog nii waxtaan ci Gambie, mais munuñ. May leen ma, ma wax ci Sénégal, yéen a mën. Ñun munuñ. Wax dëgg Yàlla, ñun bëgg neen mais mënuñ. Munuñ. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, bëgg neen waaye munuñ moom. Gambie munuñ. May leen ma, ma dugg ci Sénégal, wax ci équipe bi mën, wax faay yi. Bu fi kenn ñëw naan ma waxal ci équipe bu Gambie, buñ mënoon ma wax ci. Yéen seen diggante Yàlla, ñaata joueur gambien ngeen xam? Te gambien boo xool xam na joueur sénégalais, yéen a ñu mën.
Yow tam munuñ de. Bëgg neen, ñun bëgg neen football. We love football, but we are not good in playing football. Munuñ de. Laay ndeysaan. Ba pare Sénégal, yéen seen dëkkandoor yi duñ leen gaaw a supporter. Da ngeen jàpp Guinée dóor ko, jàpp Gambie dóor. Guinée 2-0 ngeen ko dóor, Gambie 3, Mauritanie 4. Yéen moom ci Mauritanie ngeen gën a bon. Waaye bu soobee Yàlla, ñun Gambien fii la ñuy toog di critiquer seen équipe bi. Lu ngeen def lu bon ñu wax ko. Yéen ay dëkkandoor, du ngeen rafetal dëkk bi. Yéen ngeen dem Guinée jàpp ko dóor ko 2-0. Yéen ñin Sénégal ak Gambie nuñ bokkee ndey ak baay, ngeen jàpp Gambie dóor ko 3-0, demaat jàpp Mauritanie gi nga xam ne amuñ lu mooy Sénégal 4-0. Du ngeen am jàmm suma loxo, incha Allah, parce que yéen tu es méchant, da ngeen bon, da ngeen soxor.